على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
Wax rek ni kàddu yi kàddu yi ndigal la. Ñii fi toog waa kër sëriñ bi lañ, ak i taalibe, ak i xarit, ak i wëlëre, ak i dëkkandoo. Liggéey bi ñu sant ci Yàlla ci tàmbali, waaye sant Yàlla ci mottali. Ndax wax dëgg Yàlla tàmbali jafe na lool, waaye mottali itam jafe na. Lépp mi ngi amee, mi ngi yeggee, mi ngi jage ci ndimbalul Yàlla. Kon diggante tàmbaleeg mottali daa am ay yëf yu fi dox. Nu delloo Yàlla njukkal, sant ko ci teggi gim ñu teggil gàllankoor yi nga xam ne yu ci nekk mën naa tere eggale, ba Yàlla dogal tey ñuy bëgg a ubbi barab yi nga xam ni fi la sang ba Cheikh Sidil Muxtaar tëdd tey di noppalu, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakati.
Man Assane Sylla laa tudd, di rakk ci Abdoulaye Sylla. Abdoulaye Sylla mi fondé te moom Ecotra. Dañuy sant suñu borom mi ñu suturaal ñu mën fi toog tey di yëkkati ay kàddu. Suñu mag Abdoulaye moo ñu yónni ne ñu nañ ko waxal rek ñaari kàddu, duñ ci teg leneen. Kàddu bi njëkk mooy fi mu toog tey mi ngi sant suñu borom, mi ngi sant maam borom Touba, mi ngi sant sëñ Mountakha, mi ngi sant sëñ Moustapha mi fi toog, ndaxte xam na ne suñu borom ak maam borom Touba moo ko tànnal boppam ba mu mën a def sax lu tolloog brique ci barab bi. Nee na moom xam ne moom mi yaroo Touba nekk ci yoonu murid, xam na ne tey su sëñ Mountakha xëyoon ne nañu defar barab bi, balaa weer barab bi ñu defar ko. Am na ñu ko ëpp doole, am na ñu ko ëpp xaalis, am na ñu ko ëpp pas-pas, am na ñu ko ëpp diine, mais moom la sëñ Sidi Maxtaar tànnal boppam, moom la sëñ Mountakha mi sëñ Touba tànnal boppam, moom la sëñ Touba tànnalal boppam mu defar ko. Donc moom moo am chance. Su déggee ñu koy remercier di ko jaajëfal, moom day wax chaque fois ne moom mooy sant suñu borom, ndax xam na ne moom la suñu borom tànn, moom moo am chance boobu. Donc mu koy sant suñu borom bu baax, te lépp lu mu def ci barab bi rek ñaanu sëñ Mountakha mi sëñ Touba, muy donc ñaanu sëñ Touba di ñaanu njabootu sëñ Sidi Maxtaar bi yëpp la ci uti ci leneen. Beneen bi ñu dénk mooy dafa bëgg ñu gërëmal ko sëñ Cheikh Ndiaye bi toog fii. Loolu daf ko wax insister, ndaxte xam na ne tey jii li mu am sax ci Ecotra nga xam ne lépp nee na sëñ Sidi Maxtaar la. Suñu mag Abdoulaye Sylla moo ko wax, nee na lépp lu mu am tey sëñ Sidi Maxtaar la. Donc sëñ Mountakha, donc sëñ Touba, ñu ko toppee ci yoon bi. Nee na lépp ci loxo yi sëñ Cheikh mi la jaar. Nee na metti woon na trop ba ci weer yi ñu génn, ba ci at yi ñu génn, mais sëñ Cheikh mosu ko fàtte. Lu mu guddi guddi, lu mu xat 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 xat, fi ñaan war a jaar ak sëñ Sidi Maxtaar jaaral na ko fa ak moom. Donc sëñ Cheikh Abdoulaye mi ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal. Te boo gisee ñaari kàddu yooyu rek la ma waxloo, ne mu ne ma bu ci teg leneen lu dul wax mbooloo mi ne moom xam na ne moom moo am chance, moom borom Touba tànn ko ak njaboot bi mu mën a defar xabru bi, moom moo am chance suñu borom tànn ko. Ak beneen kàddu bi mooy mu gërëm la yow sëñ Cheikh, di la ñaanal, xam ne kóllëre googu dina ko sàmm. Mais ñun ñi ay rakam tamit sëñ Cheikh, incha allah rabbi dinañ ko sàmmale kóllëre googu. Donc sëñ Moustapha, ñuy suñu mag, loolu mu ñu wax dafa dugg ci suñu xol ba bu ñu sañoon tey jii nii dañu ñaanoon sax ndigal ci suñu sang bi fi toog di Chérif Mamine Aïdara bu Daaru Salaam Ndagonu, nga xam ne suñu mënee toog fii tey, man mi Assane di leen wax wax ju teggi ne nii ci loxoom laa jaar. Moo may jàngal diine, moo may tette, moo may ñaanal, fépp fu ma teg sama tànk ci lu baax ci loxoom la jaar. Moom laa amoon yéene Chérif jox ko caabi yi mu jox sëñ Moustapha. Mais Chérif, dama lay ñaan jox ko sëñ Cheikh mi ngir ni ko Ablaye gërëmee, wax ma ne na nga wax wax boobu rek, na nga ma gërëmal sëñ Cheikh rek. Dama bëgg ñaan digal Chérif jox ko, joxal ma ko sëñ Cheikh, mu jox ko sëñ Moustapha, mu nekk kóllëre bi bu ñu fas ak moom, macha Allah.
Jëf. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Caabi jàngo.
Alhamdulillah.
Nekk miftahul xuyur. Alhamdulillah. Nawarallahu dariatuhu wa adraka abahi kiramil barara. Falilahi alhamdu. Sëñ Cheikh, ñoo ngi jàll nag ci kanam sëriñ bi, waaye jaamu Yàlla du waxi kese rek de.
Du xulal janna sax bi maa kuntum ta'maluun. Jaamu Yàlla du waxi kese. La jileen juga bañ fi jógee yàgg na, am na ñu leen xamul waaye seen jëf du fay. Man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa mu'minun falyuhyiyannahu hayaatan tayyiba. Waaye xam nañ ni bàyyi nga xel ni Yàlla waxul ni innaa kazaalika najzil awlaadul anbiyaa wala ahfaadu si wax ko. Déedéet, maal muttaqin la wax, maal muhsinin, maal sabirin, waaye innaa kazaalika najzil muhsinin la wax. Waaye la ngi wax daal ni di tàmbali ci Sëñ Modou Baara ba ci Sëñ Xaadim Awa Ba, njaboot Cheikh Amadou Lamine Baara Mbacké, kenn kenn wuutewul, ñëpp a ngi sa kanam toog ànd ak yow bis bu tedd bu sell bu màgg bi nga xam ne mooy bisub sang ba, jàmbaar ji Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu taala anhu wa nafaani barakati. Waaye ñu sant Yàlla, liggéey bi mu fi liggéey sant nañ ci bu baax a baax, jaar nañ ci tànki Cheikh Modou Lamine Bara, Sëñ Modou Baara ak Cheikh Abdoul Aziz Baara, waaye itam mottali ko, Yàlla na Yàlla fayal na ko.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci kaw ndigal lu bàyyi ko ci sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Amin ak Cheikh Sidi Mokhtar. Jataay bi ñaari mbir rek moo ko waral. Bi ci jëkk mooy liggéey bu ñu tàmbali woon mu àgg, ñi yoroon liggéey bi ànd ak seen xol yu sedd ak caabi ji di ko jébbal sëriñ bi leen ko doon liggéeyloo. Bu ñaareel bi mooy cant bu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci ñi mu doon liggéeyloo. Loolu lépp nag mi ngi koy def ci kaw ndigalul ay kilifaam, ki ci jiitu di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, alxalifatul aam li tariqatil muridiya, ki ci topp di waajuram di kilifaam yilif ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin di Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Moom jëmmam ji ak ñim bokkal sëriñ bi te nun ñi ñu tàbbi ci biir. Bi mu amee yéenay teral waajuram ginnaawam ci fii mu tëdd, ndax lislaam lépp teraanga la, lislaam lépp ab taar la, sañu ko woon a def te amu ci ndigal. Li muy nekk nekk ci xolam, li muy nekk nekk ci xolu njaboot gi ak ñun ñi nga xamante ni noo bokk sëriñ bi, munu cee def lenn ndax li fekk amu ci ndigalul kilifaam yooyu ma tudd. Bi mu demee diisoo ci ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu jox ko ci ndigal. Bu ndigal jiwee nag murit jëfe rek la. Ndigal loolu it jaar ci waajuram wii di kilifaam gii di Baye Ahmadul Mokhtar Mbacké. Seen ñaari ndigal yooyu lu ci nekk jaral ko jëf, ndax la tafalu shay'an bi xayri iznin fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Alquran it dafay wax ne laa yasbiquunahu bil qawl wa hum bi amrihi yaamaluun. Lu mu def ci ndigal la ko rek. Loolu nag moo andi kon jataayu tey bii. Kon cant gi mi ngi ciy jiital ak i ñaanam kilifaam yu tedd yooyu di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na ko suñu boroom yàggal te dëgëral ko te fay ko ab liggéeyam ci Serigne Touba. Te bu ñu waxee liggéey ci Serigne Touba, des na wax liggéey ci tariqatul muridiya, des na wax liggéeyam ci al umma al muhammadiya, muy xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci sax ñi mu bokk réew mi yépp, kenn ku ci nekk gis na taxawaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci mboolem jullit ñi ba ci mboolem doomu aadama yi, te Yàlla rek a tax ak jëmmi sëriñ bi. Di sant bu baax kilifaam googu ma tuddoon léegi di Baye Ahmadul Maxtaar, ndax du def lenn loo xamante ni diisoowu ci moom ba am ci ndigalam ak i ñaanam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ba mu jotee ndigal ak i ñaan ci kilifaam yooyu la xelam dal, la xolam sedd, la yaakaaram dolliku ci ni lii mu dëgmal dana ci am ndam. Alhamdulilah, tey ji ndam li ku fi ñëw wala ku déglu ñii di tasaare xibaar di nga xam ni ndam lam ci séentu woon suñu borom defal na ko ci lu kawe jot. Ñi ngi sant bu baax nag ñi yoroon liggéey bi. Balaa ñu ci àgg ci seeni tur, ñu sant bu baax ak wane mbégte ci ni liggéey bi mel ci taar ak ci qualité.
Rafetaay bi macha allah, loolu bët a koy gis, waaye puukare taxu koo jóg, adduna taxu koo jóg. Fayut Yàlla moo mel noonu. Yàlla suñu borom moo amul lu ñaaw. Boo ko defalee lu baax ba jóge fi, bu lay fay la gën a rafet la lay fay. Nun ñii sax suñu borom daf nu digal bu ñuy jëflante, ñuy jëflante ca dam gën a rafete. Idfa billati hiya ahsan, ahsan la wax, waxul hasan. Booy jëflante nit, na ngay jëflante ak moom ca na mu gën a rafete. Kon jëflante suñu biir rek noonu la demee. Waxuma laa nag payug Yàlla ci ab jaamam. Doomu aadama ñetti étape ñoo ko séq: bi muy dund, bi mu fi bàyyi ko ak ca kanam. Bi ngay dund ay coono la ak investissement ak liggéeyal Yàlla. Bi mooy bi nga fiy nekk. Bi nga fi bàyyi ko, yaag sun borom la aku payam ca lam waxoon ni wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Boo demee fekk ko fa Yàlla. Ak pay ginnaaw boo fi bàyyi ko la, ay coono ginnaaw bi nga fi nekkee la, barke sa ginnaaw la. Bépp nit bu jox Yàlla léppam, ginnaawam mooy gën a rafet, mooy dàq ci moom ci ba mu fiy nekk. Ndax waxtu bi nga fiy nekk di dund, ay coono ngay nekkee. Boo demee nag sunu borom tàmbali laa wan sag pay ci sa ginnaaw ak fa nga nekk ci sa kanam ngir soññee ko ñi nga fi bàyyi. Taaru liggéey bi, wax naa ni du àdduna, du puukarewu yooyu. Sëñ Tuubaa bu masaa wax li ko sunu borom defal ba mu rëy ci xel ak ci bëtu nit, dajee teg ne bila makrin wala xururin wala stidraajin. Pexe amu ci, rëy rëy lu amu ci, yëkkati mbagg amu ci, lépp da koy sant Yàlla ci ni mbir mi demee. Tey sunu borom dafa bëgg ab taar jullit bi buy wax ni xusu siinatakum inda kulli masjid, bu ngeen di dem jumaay na ngeen toilette. Kon bëgg na nu feeñal ab taar ci sunu bopp. Bi mu digalee waa kër Aysa, wax ci moo ko indi, taar bi rek lay indi. Bi mu leen di digal, wax ju gudd la, waaye nag wam leen digaloon ñu lewetal ko, def leen innaha la baqaratun safraun faaqiun lawnuha tasurru naasirin, tasurru naasirin. Na doon nag woo xamante ni ku ci teg bët bég ndax taar ba. Kon suñu borom dafa bëgg lu taaru. Kon liggéey bi ñi ko seqoon ba def ko ba mu mel nii, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax, di ci tudd ñoo xam ni bugguñu ku leen tudd, bugguñu ku ci xam ni def nañ ci dara. Waaye as gor dañuy wax ni as gor buñ la jëfalee lu baax, sunu borom dafay bëgg nga wëlbatiku wax ko ba ñëpp dégg ko. Loolu moo waraloon mu wax yonante bi ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Muhammad, li la sunu borom defal, jógal nga wax ko nit ñi. Kon Yàlla moo santaane ñu jéebaane lu baax. Sëriñ Tuubaa wax ni qultu wa xasdiya tahaddusun bi ma lii qaadahu wala yurini niqama. Sëriñ Tuubaa daf ni li may wax lépp damay wax li ma sunu borom defal, ndax moo ma jox ndigalul may wax li ma defal. Sëriñ sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna Allaha yuhibbu an yara adara ni'matihi ala abdihi. Sunu borom sallallahu alayhi wa sallam daf ni sunu borom bu la defalee ay xéewal day bëgg jeexitali xéewal ya mu koy gis ci yow. Buggul nga ñu gis la nga wañse, buggul ñu gis la nga bekkoor, buggul ñu gis la ngay wan ak toroxtaange ak ñàkk fayda ak lompañ. Day bëgg xéewal yi la sunu borom defal nga di ko wane ci anamu sant Yàlla ca na mu dagane. Inna rabbi yuhibbu an yara adara ni'matihi ala abdihi, waxi sallallahu alayhi wa sallam. Kon barab bi nii ngeen ko liggéeyee, yéen ñi mu ko tegoon ci seeni loxo, te kenn ku ci nekk volontairement la ko def, ndax amu ci koo xam ne yëkkati nañ dara jox ko. Au contraire, da ngay indi sa xam-xam ak sa am-am def ko ci. Ñi ma waxoon léegi, sëñ bi moo leen di tudd, waaye ñoom bëgguñu ku leen tudd. Dinañ ci ràññee Alaaji Kebe muy architecte bi. Architecture dafa am solo ci bâtiment, mooy tracé fi nga xam ni bâtiment fi la war a jaar ci wàllu norme technique yi nga xamante ni kuy def bâtiment ci muy sukkandiku ngir mu am durabilité, am stabilité, am sécurité. Emplacement bâtiment itam architecture moo koy génne, wane ni orientation bi nii la, ndax ngelaw nii lay jóge, nii lay jóge, ngir ci biir mu mën di am rayon solaire yi nga xamante ni li ñuy tuddi ak acarien te humidité moo koy indi ci barab yoo xamante ni dafa humide te dara mënu ko rey lu may rayon solaire yi. Acarien yooyu rayon solaire moo koy mën a faat.
Amul loo ciy pompe wala loo ciy diw wala leneen lu dul rayon solaire mënu koo éliminer. Kon nag emplacement bâtiment ba rayon solaire mën a dugg, kooku architecture moo koy joxe. Bu ñu sante architecte bi pare ci xam-xamam ak disponibilité am, liggéey bi kenn ku nekk xam na ni boo ko doon def loo ab jàmbur di waxaale moom di ko fay xaalis bu bari nga koy fay. Bokk na moom joxe na xam-xamam te laaju ci dara. Contrôle technique bi bâtiment bi laaj diiru bi ñu joxee fa bi ñu tegee première pierre bi ak ba bi ñuy joxe caabi yi, waxtu wu ne mi ngi contrôler fa xam fu bâtiment bi toll ak technicité bi. Ci biir loolu itam ki ñu ko joxoon muy entrepreneur bi di Jibi Guèye, di taalibe kër gi, di taalibe Serigne Touba, te loolu moo gën a gàtt. Di koo xam ni andi na kattanam, andi xam-xamam, andi yéeneem ci li mu doon liggéey, ngir moom jàpp na ni ndigal li de ci Cheikh Moustapha la jógee, waaye Cheikh Sidil Mokhtar lay liggéeyal, te la mu seq Cheikh Sidil Mokhtar moom moo ko xam. Te defe naa ni mën na cee wax suba ba ngoon, te lu ci nekk jar na mu defal ko lii mu ko defal. Kon sëñ ji bi ci kàddu sëñ bi mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi. Métier moomu day métier bu noble, bâtiment day métier bu noble. Kaaba gi bu ñuy wax Sayyiduna Ibrahim ak Ismaayil, seeni métier de tabax ci la bokkoon. Wa is yarfau Ibrahimul qawaida min al bayti wa Ismaayil. Ibrahim ak doom ji Ismaayil ñoo tabax kaaba gi. Kon tabax dafa am solo ci lislaam. Sallallahu alayhi wa sallam suñu sang bi, bi mu gàddaayee di de jóge Makka jëm Madinatul Munawwara, ci yoon wi la tabaxe masjidu Quba moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu jotoon a àndal ci saxaaba yi. Kaaba gi dañoo wax ni ay malaayika ñoo ko jëkk a tabax, kon malaayika yi seen métier tabax ci la bokk. Benn am na ñu ni Sayyiduna Aadama moo ko jëkk a tabax, waaye xalaa kulli xaal kum ci mën a doon yonante yi loolu bokk na ci seen métier, malaaka yi loolu bokk na ci seen métier. Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ci biirub liggéeyam tudd na ci maçon ñaanal leen jëkk jumaa ji di taxaw ci zahir. Wax fir li man banaw binaa ahar rafian, sunu borom yàlla na nga jéggal ñi tabax sama jumaa ji, te wax na forme bi dani binaa ahar rafian, tabax bu kawe bu dëgër bu taaru, te mooy jumaa yi Tuubaa, ku ñëw tey di nga ko gis. Te bi muy wax loolu cimenterie yi nekk Sénégal benn cimenterie taxawagul, ndax defe naa yi ci jiitu 45 la, te sëñ Modou Moustapha mi ngi ko mi ngi commencé jumaa ji 11 mars 1932. Kon bi ñuy liggéey defe naa ne bi muy wax ni sunu borom na nga jéggal ñi nga xamante ni ñoo tabax, waxul li man yab nu ci kanam, li man banaw la wax, fi'lu maadin la, fi'lu maadin mooy jëf ju jàll. Wax fir li man banaw binaa ahar rafi, sunu borom yàlla na nga jéggal ñi tabax sama jumaay ji ba mu noppi, te booba fii ab àll la, ay déega fi nekk ak i ngeer ak i ñax ak i rab. Te moom gis na jumaayam ni muy mel, ndax moo ni inni bi madda'i ayantu rëppi, tagg gi may tagg Rasulullaay lu ma nar a am teg naa ci sama bët. Kon ñu wax leen la tabax dafa am solo ci l'islam. Kon métier la mu am solo moo xam ni yéen a ngi ci métier bu noble. Li mu laaj nag muy barab bii jox ngeen ko akam, sëriñ bi sant na ci bu baax ñi mu bokkal Cheikh Sidil Muxtaar, dañu ñii dañuy tàbbi ci biir, ku ñuy tudd di tudd sëñ Baara tàbbi nga ci biir, ñooñu ñëpp amee nañ leen ak cant goo xam ni dañ koy béral ba àdduna bépp dégg ko, ci lu dul puukarewu, ci lu dul ngistal, cant xol la gu tam gu génne ci xol jëm ci ay xol, jëm ci ay mbokki taalibe yoo xam ne la leen war def nañ ko ngir jëm yàlla ak jëm yonante bay jëm Cheikh Ahmadou Bamba. Jërë ngeen jëfati. Sëriñ bi mi ngi sant bu baax itam Abdoulahi Silla kadalika, moom it li ma waxoon ci ñii, su sañoon kenn du tudd aw turam, ndax booy jëfal yàlla moom bëggoo sax sa loxo, boo jëfee sa loxo ndeyjoor bëggoo sa loxo càmmooñ yëg ko. Waaye nag li ma wax tàmbalee woon nii, as gor soo ko defalee lu baax sañatu ko nëbbu ndax ngoray tax. Kon nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ci biir cant googu yi nga xamante ni taxawaayam rafet na lool, li mu ci def itam yéeme na lool, te bëggul ku ko tudd, yàlla rek a tax ak sëñ bi ak li doxoon digganteem ak Cheikh Sidil Muxtaar. Te li ma waxoon ci sëñ ji bi mii wax ko ci Alaaji Kebe, loolu laay wax ci moom, lam seq ak Cheikh Sidil Muxtaar moo ko xam, waaye séq nag sëñ bi daal lu ko jaral jëf. Kon jërëjëfati. Di sant nag mboolem taalibe yi nga xam ni tàmbalee ko ca ka gën a tuuti lim ci def ci ab lim, ndax jëfal sëñ Tuubaa du tuuti, sëñ Tuubaa milliard ak dërëm a yam ci moom. Xol bu sell bi Gëm Yàlla, gëm sëñ bi di joxe, foofu la sëñ Tuubaa di xool. Suñ borom it foofu lay xool. Man yansurul quluba wa saraira duuna la si yakunu mina saira. Suñ borom foofu lay xool. Te it wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sëñ bi mi ngi sant taalibe yi, tàmbalee ko ci ki gën a néew lu mu def ci barab bi, jëm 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 kaw. Bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ku fi romb rafetlu liggéey bi sax, sëñ bi sant na la. Ku fi romb ñaan ci barab bi liggéey bi àgg ak jàmm ak yéena ko Cheikh Sidil Muxtaar, sëriñ bi sant na la sant xol. Ndax loolu lépp day jàpp ni jëmmam ji ngeen ko defal ak mboolem njaboot gi mu bokkal Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu anhu. Kon daal ak cantam yaatu na ci ñëpp. Joxe ngir Yàlla taxul nit a ñàkk. Sunu borom daf ni wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu.
Déedéet.
Lépp loo dépensé te sama jëmm tax dinaa la ko delloosil.
Cum.
Mu misaal nu ko ci sunu bopp. Kenn ku nekk sa karawu bopp ak sa yéen sorewuñ fu ñu sax. Ba nga tàmbalee watu ak léegi boo ko defoon ci ngeganaay yaakaar naa ne dana ko fees. Te waxtu woo watew mu dellu si. Mooy loo joxe ñàkkoo ko. Sa yéen yii mësoo wat, bu fekkoon téye mooy tax a am, kon defe naa ne ba heure bi waroon na booy dox mu lay téqatal ndax guddaay, ndax kenn mësu ko wat. Waaye sa bopp bi ngay wat moom boo ko watee day dellu si.
Wax nga dëgg de.
Loolu mooy wama anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu.
Ay lay la la.
Loo joxe ngir Yàlla, Yàlla moo la koy delloosil, jox la barke ba, barkeel la nga yor, barkeel sa liggéey, barkeel sa dund, te pay ga di la xaar ëllëg.
Ay lay.
Kon sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant képp koo xam ne daal mas ngaa romb ci barab bi ñaan liggéey bi àgg ak jàmm. Waxuma sax nga def ci sa alal, waaye nga am yéene lii rek sunu borom àggale ko. Sëñ bi mi ngi lay cant cant xol te di ko ànd ak njaboot gi yépp. Kiñ koy defal nag daf ko yayoo. Cheikh Sidil Muxtaar gorsa, Cheikh Sidil Muxtaar nit ku dalka, Cheikh Sidil Muxtaar nit ku doyloo ko, Cheikh Sidil Muxtaar nit ku dëddu ko àdduna. Lépp lu masaa sol boo ko fekkee mu sol ba noppi, boo amee 400 am lu toll ni lim sol.
Dëgg la.
Te fees dell ak Yàlla, niin batt ak Serigne Touba, nekkal fi Serigne Touba, dëddu àdduna lépp mu jublu Yàlla, léppam jubale ko ci Serigne Touba, yërëm lool njaboot gi, yërëm lool taalibe yi, yërëm lool jullit ñi fu ñu mën a nekk.
Cum. Ndeysaan.
Cheikh Sidi Muxtaar xettali na la ci loo yëgul ak loo yëg, ndax lu mu wax Yàlla def ko. Te àdduna moom musiba yii fii faral di ñëw di fi feeñ dafa bari, te yooyu yëpp bu ko sunu borom di def da koy wan ki ko fi nekkal ci jamono. Tey da ko naan da koy may ci cër bi mu ko jox, lu mu ko ca wax loola lay def.
Ndeysaan.
Loolu feeñ na ci képp koo xamante ni yaa fi nekkal Serigne Touba. Kon fangal na nit ay musiba yu mu yëgul, xettali na nit ci lu mu yëgul, dimbali na nit ci zahir ak ci baatin.
Ci lu wér.
Jëmm jooju Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañ ko Serigne Touba fayal.
Amin.
Serigne Cheikh Ndiaye, yow jar ngaa sant, jaroo sant.
Ku baax.
Jar ngaa sant ci naka sëriñ bi dafa jëloon liggéey bi doxale la ak ñi nga xamante ni ñoo ko doon liggéey. Seppi ci am xelam, seppi ci xalaatam, seppi ci loxoom, doyloo la digganteem ak ñoom. Nga taxawu ko taxaw bu mat sëkk ba liggéey bi agsi fii, ñu jox la caabi yi nga jéggal ko, nga jébbal ko ko. Kon jar ngaa sant ci wet googu. Jëroo sant ndax sa sëriñ, sa wasila, sa soppe, sa baay, sa yaakaar yi àdduna àllaaxira moom nga doon liggéeyal. Ku la doyloo woon ci nekkam, te nitu Yàlla bu la doyloo ci nekkam, ginnaawam la la gën a doyloo, ginnaawam la la gën a gis.
Ci lu wér. Cum.
Lam la doyloo woon, wan nga ko ci ak nekkam, wan nga ko ci ginnaaw bu mu fi jógee. Sottiku na ci yow ba ni mu meloon ci jikko akuk dal ak noppi ak am fulla ak nangoo liggéey te Yàlla tax. Loolu lépp Cheikh Sidi Mokhtar dala ko wàll ba nga ngeen batt ci sëriñ bi.
Day ndeysaan waay.
Loola nag ñi ngi la ciy sant bu baax di ko seedeel ñii nga xamante ni yaa ñoom yéen a àndoon liggéey bi ci kanam Cheikh Sidi Mokhtar. Sëriñ Cheikh Ndiaye, jërëjëf ci kàddu sëriñ bi, jërëjëf ci mbooleem ñi mbokkal Cheikh Sidi Mokhtar, jërëjëf ci mbooleem kàddu taalibe yi, jërëjëf ci mbooleem kàddu ñi nga ñi Cheikh Moustapha bokkal Cheikh Sidi Mokhtar, ñi Cheikh Moustapha bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine. Nun ñi ñëpp day taxawaay bi nga taxawoon ci wetu Cheikh Sidi Mokhtar noonu la waroon, waaye dafa mel ni nun ñëpp nga fa wóotu. Waxtu woo jéggee sa tànk ci ndigalul sëriñ bi la ngay doxe, nun ñii noo ko war na doxe, wala nu ànd koog yow, waaye yaa nu wuutu woon ci sëñ bi. Liñ fi waroon a def lépp la nga ca man def nga ko ba def ci loo mënul. Kon sëriñ bi mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla na la sunu borom dimbali ba li la sëñ bi jëmbatoon ci yow du lax mukk, du fooyooy, du dellu ginnaaw, te Yàlla na sax ci yow ba fekk gi yeex, te booy dem yóbbaale ngërëmam lim la bàyyeel, boo demee ni ko mi ngi nii dara sikku ci. Sant nañ bu baax, xol sedd na bu baax.
Cheikh Moustapha, ñii nga bokkal Cheikh Mamadou Lamine, bokkal Serigne Touba, ñu nekk ak yow ci jataay bii de, sant nañ la.
Dëgg la.
Liggéey bi yaanu ci wutu nun ñëpp. Kenn ku nekk amoon na yéenay defal ko sëriñ bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba. Ndax ku sëñ Baara tànn ni ko yaa ma fi nekkal, loolu ab cër la. Ku Cheikh Ahmadou Bamba tànn ni ko yaa ma fi nekkal, loolu ab cër la. Noonu dañ koy nangu, gërëm loo ko, sant ci, set seddal ci sunu xol, dolli ko ci sunu yaakaar, di la gërëm, di gërëm sëriñ bi bu baax a baax a baax. La nga xam ne nitu Yàlla waxtu wu mu la wanee ginnaaw keroog la la dàq gis. Boo fi nekkee yitte yi day bari, yittey jaam ñi, sa yittey kër, sa yittey njaboot, ay tawat, ay tànk-tànk, ay nattu, yépp la nit Yàlla di dund. Waaye bu xësee dellu ca sunu borom, inna lasina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min xafurin rahim.
Xafoor rahim.
Kaay ma teral la, kaay ma ubbil la àjjana, kaay ma may la jàmm, kaay ma dalal la sa xel fii nga nekk ak sa njaboot. Loolu rek la suñu borom di seq ak yow. Kooka nag suñu borom da koy wan këram, wan ko njabootam la ñu nekk. Kon Yàlla nanu Yàlla dimbali ba li nu sunu kilifa yi bàyyee nu sax ca loola te bañ leen a wan ginnaaw, bañ a rusloo suñu bopp, bañ leen a rusloo. Nanga nu ñaanal nun ñëpp suñu borom dimbali nu nu taxaw ca fa sunu wayjur yi nu fi bàyyi la nu nekkoon te ju yar nu ci, joxoñ nu ci, ñu jaar ci yoon woowee te bañ ko wàcc. May fàttali sama bopp ak mboolem taalibe yi ci jataay bi, ndax bis bi dadul amaat. Bu ma nee dadul amaat, bisu jébbale caabi xabru Cheikh Sidul Muxtaar tey lay am, dootu amaat, ndax liggéey bi àgg na. Waaw, te ni ñu ko liggéeyee techniquement, durabilité mën naa dem ay at yu baree baree bari yoo xam ne du jar yeesalaat. Kon mën naa ni bis bi du amaat. Njaboot gi nga xamante ni ñoo aju ci sëriñ bi ak képp koo xamante ni boo déggee ak laabire mu jariñ la, maa ngi fàttali sama bopp di fàttali mboolem taalibe yi ñetti bayit yu sëñ Baara Mbàkke waxoon jëme ko ci jullit ñi, jëme ko ci taalibe yi. Yaa xaafilan la ko commencé, kon ñi farlu taxul muy wax.
Cum.
Yaa xaafilan an muddi yi dahri surhatuhu fa dahru kal fulki tajri bi la si rakiba.
Cum.
Sëñ Baara daf ni yow mi sàggan nekk ci àdduna di sànq sa waxtu di topp àdduna, bànneexu àdduna, ay caaxaan, maa ngi lay yee di la xamal ni àdduna mi ngi dem te du la xaar. Te mi ngi mel ni géej, bato bu nekk ci kaw géej di dem. Yow mi nekk ci bato bi doo yëg ni bato bi mi ngi déplacé wu, ndax vitesse wu gaaw wi ak xaj na ñàkk a xam li bato bi dem, waaye bato bi moom mi ngi dem te taxawul. Te plus que muy dem, plus que muy gën a jege terminal am fa mu war a costé. Li ko weesu moom weesu na ko. Dañuy wax ni bis bu dellu si, bis du dellu si. Tey jii la gaaw, gaaw bii du dellu si, beneen gaaw mooy dellu si.
Wallaay wax nga dëgg.
Loolu dafa mat a xam. Noyyi yi ñuy noyyi, benn noyyi buy dellu si amul. Bu dem génn na ci lim bi la sunu borom joxoon ni moom nga war a noyyi. Koo ne nangami at nga am, mu wax la lim dundagul, te loolu du ay atam. Li Yàlla wax ni moom nga war a dund, loolu mooy say at. Li nga am ci at nag danga naan li ma war a dund nangam manqué na ci, waaye nag xamoo ñaata la. Boo amee 40 at ci misaal, bu te fekk mën naa am 42 waxtu nga war a dund, wala 40 at ak benn bis, nga ni am naa 40 at, danga naan li ma war na dund de 40 at manqué na ci, te mën naa am weer la dese. Wala yaasu bi la.
Bismillah.
Da ngay natt sa bopp ci ni li ma war a dund daal, li ma am moo ci bàyyeekoo, li ci des na kumpa la, xaw ma kañ lay ñëw ak nu mu toll. Moo tax sëñ Baara wax ni yaa xaafilan an mudi dahri suratuhu fa dahru kal fulki tajri bi lasi rakiba wa saaka lam yadri ma fil marri min ajalin ata mada sayruhu aw julluhu dhahaba. Yow mi nekk ci bato bi xamoo vitesse su bato bi ni muy daw nu mu toll. Mën naa am li ëpp ci destination bi fa nga jëm, li ci ëpp dem na, wala lee nga àgg fa nga jëm te yow xamuloo ko. Li ma lay dénk nag mooy fal tastaidda li mawtin wax sa baxtatahu. Kon na nga farlu te waajal sa bopp te xam ni faatu moom mi ngi ñëw, te buy ñëw day bette. Fal tastaidda li mawtin wax sa baxtatahu kam jaa dahru bihi man laysa muktasiba. Sëñ Baara nii ku faatu bàyyi ay naal, ku faatu ku ne di nga bàyyi ay naal.
Cum.
Mooy kon nit ki munta mottali li mu yéene woon ci ak dundam. Sunu sang bu tedd bii de amoon nañ yéene noonu Moom nag Yàlla mën na koo xamal kañ la fi bàyyi ko dem wuy ji teraangay sunu borom jooju. Waaye nun de liñ ko yéene woon mooy jumaayam ji mu ubbi ko ci kanamam. Liñ ko yéene woon mooy Masaalikul Jinaan bele mu ubbi ko ci kanamam. Waaye sëñ Baara dam ni fal tastaidda li mawtin wax sa baxtatahu kam jaa dahru bihi man laysa muktasiba.
Waaw.
Nit bu fi génn àdduna dana fi bàyyi ay naal. Yàlla na Yàlla dimbali nu nekk ci lu baax, Yàlla na Yàlla dimbali sunuy naal yépp di naal yu baax, ba bu nuy wuy ji suñu borom it wuy jee ko ca anam ga gën, te Yàlla na yeex, te Yàlla na fekk ci jaamu ko ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan sëriñ bi yàgg fi lool, yàgg noo jiite. Yéen ñii nga xam ne jàppoon ngeen ci liggéey bi itam teñ tudd leen ngir teraanga te bëggu leen ko leen tudd, Yàlla na sama borom yokk leen, yokk murit yépp. Képp ku ci mas a def dara, wala nga jël bool dem sëkk, wala nga def ci sa xalaat, wala nga romb ci ñaan, sëriñ bi mi ngi lay ñaanal, bàyyiwul kenn, ñëpp a yem ci moom, ñëpp lay sant, ñëpp la jaboote. Ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Jàkka jaa ngi nii, barab baa ngi nii, loolu mooy addunaa ngi nii, àllaaxiraa ngi nii. Ñi ngi saraxu nag, saraxu képp ku julleeti ci jàkka ji ci ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, nga def fukki ginnaaw Faatiha fukki lixlaas ak benn, def ko addiyee Cheikh Sidi Muxtaar ak ñëpp ñi mbokkal Sëriñ Tuubaa, rawatina ñëpp ñi mbokkal Sëriñ Baara. Loolu def leen ko ab yóbbal. Ku julleeti ci jàkka ji te man ko, na jàng Faatiha bu sell ak fukki lixlaas ak benn, addiyaale ko Cheikh Sidi Muxtaar. Barab baa ngi nii, jàkka jaa ngi nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillaahi ma jug lillaahi jugal lillaahi Seex Sidi Muxtaar. Bismillaahi ma jug lillaahi jugal lillaahi Seex Sidi Muxtaar. Tey ñaan lillaahi rabbil ilaahi mu may ma lillaahi Seex Sidi Muxtaar. Day jaamu bi Yàlla bu wéetal Yàlla teewoolu Yàlla Seex Sidi Muxtaar. Ay la murit ba ba bëgg Bamba te gëm yonen ba mooy Sidi Muxtaar. Kuy wax lu baax la tey jëf ngir Yàlla, ku jublu Yàlla mooy Sidi Muxtaar. Saadiq bu wér la Seex Baara mbër la, boroomi mbóot la tey Sidi Muxtaar. Ku Yàlla woolo yonen ba woolo Seex Bamba doy la mooy Sidi Muxtaar. Ku Yàlla baaxal yonen ba xëy fal Seex Bamba jiital mooy Sidi Muxtaar. Xam-xam ba leer na jëfe ga am na saadiq ga wér na tey Sidi Muxtaar. Ku doon baayam te doon maamam yokku jumaayam tey Sidi Muxtaar. Asgor la moom lool amuk yëgit lool teg te woyof lool tey Sidi Muxtaar. Ab tab bu mag la ku laaj mu jox la ku am xoram la Cheikh Sidi Muxtaar. Ku yaatu lool la ku mën a muñ la kii royukaay la ndax moo di Muxtaar. Bëgg na maamam te roy na baayam defar naw gaayam cey Sidi Muxtaar. Kóllëre daal moom am na ko lool moom sëriñ bu baax moom mooy Sidi Muxtaar. Yaa tarakam ya yërëm doomam yaaw teral mbokkam ya Cheikh Sidi Muxtaar. Xelam rafet na jikko ja baax na baatin ba rëy na ci Sidi Muxtaar. Alayhi salaatu wa salaamu su ëllëgee mu may nu jannatu salaam. Riddan wa rahmatan min Allahi baddi wa tubina wa qabbina wa kunna wa abna wa xitaabi rabbana. Sëñ Sidi Muxtaar yal na sunu Boroom yokki leeram.